Internet, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Mbokk yi, ñëwaat ak yéen ci Univers Sport. Njëkkee ko nag ci attaquant Aston Villa bi di Kevin Durant. Moom nag actuellement ni nag club bii di West Ham nag moo proposé Aston Villa lu toll ci 67 millions d'euros, ndaxte moom gis ngeen attaquant la boo xamante ni gars yi gis ngeen même Paris Saint-Germain duggoon na ci dossier bi ba gisoon ngeen bokkoon na ci attaquant yi nga xamante ni Paris ciblé woon na ko. Mais daal West Ham daal actuellement nii gars yi dugg na ci dossier ba proposé na li nga xamante ni moom mooy 67 millions d'euros club bii di Aston Villa. Mbokk, bu ñu jógee foofu nag ñëw ci Rashford. Rashford nag xam ngeen ni digganteem ak Manchester, gars yi mën nañu wax ni jeex na, ba tax na accord am na nag muy le joueur nag muy Rashford ak Barcelone pour ñu abale ko foofu ci FC Barcelone ba fin saison. Mu nekk décision boo xamante ni jàpp naa dina arranger ñii di FC Barcelone, ndaxte Rashford, gars yi xam ngeen ni attaquant la boo xamante ni attaquant bu ama am talent la, ba tax na rek gars yi ñi ngi topp dossier boobu diggante nag Rashford ak Manchester ak FC Barcelone, ndaxte moom ci boobu pare na pour ñu abale ko foofu ca Barça. Bu ñu jógee foofu mbokk yi, di ñëw rek si club Napoli bii nag. Moom nag actuellement nii Garnacho, xam ngeen ko nag, muy xale bi nga xamante ne moo nekk foofu ci Manchester United. Garnacho nag actuellement nii nag moom dafa mel ni nag pare na pour dem foofu ci Naples, ndaxte gars yi tey jii ñi nga xamante ne ñoom ñooy dirigeant Napoli yi ak waa Manchester war nañ gisante wax pour mën a waxtaan ci transfert u Garnacho, ndaxte gars yi gis ngeen depuis bi nga xamante ni seen attaquant bi jóge na fa ba léegi, Naples dañoo bëgg a def ay renfort nag. Bu ñu jógee foofu mbokk yi, ñu ñëw aussi nag si Cherki, Rayan Cherki nag. Moom gars yi gis ngeen nag moom pare na pour jóge foofu ca Lille. Déjà moom dégg ngeen muy wax Paris la bëgg a dem, mais daal dafa mel ni club yi ko soxla instant bi nag ñëpp ñi ngi foofu ci Allemagne, ndaxte Rayan Cherki nag gars yi xam ngeen nag actuellement ni Borussia Dortmund moo ko soxla ak Bayern Munich ak Bayer Leverkusen, muy ñetti club yi nga xamante ne ñi ngi foofu ca Allemagne. Ba tax ne rek en tout cas daal gars yi ñi ngi toog di xaar nag ban club lay choisir pour dem foofu. Ba tey gars yi ñu ñëw nag ci arrière droit brésilien bi di Emerson Royal. Moom nag xam ngeen ni mi ngi woon foofu ci Milan AC. Actuellement ni nag Galatasaray nag gars yi ñoom ñoo dugg ci dossier bi, ba tax ne rek ñi ngi naan soo moytul nag jege na pour mu dem foofu ca Turquie. Ba tax ne rek discussion mi ngi am, te gars yi ñi ngi naan jubóo presque am na diggante Milan AC ak Galatasaray. Ba tax ne rek ki nga xamante ne moom mooy Emerson Royal daal soo moytul dina dem foofu ca Galatasaray. Ñu ñëw ba tey rek gars yi gis ngeen Naples nag actuellement ni nag ñi ba tey rek ñi ngi ci ay renfort, ndaxte Naples instant bi ki nga xamante ne moom mooy Dodi Lukebakio, Dodi Lukebakio nag moom nag actuellement nekk attaquant foofu sa Séville. Moom nag dafa mel ni nag Naples nag ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte Naples actuellement ni nag gars yi dañoo bëgg def li nga xamante ne moom mooy ay renfort. Ñu ñëw ci Paulo Fonseca. Xam ngeen ni nag moom moo nekkoon coach Milan bi nga xamante ni dañ ko mujjee dàq. Moom nag club français bii di Lille, di Lyon, di Olympique de Lyon actuellement nag moom lañ def cible pour mu mën a ñëw foofu ca Lyon. Ba tax na rek discussion yi mi ngi am pour mu mën a coacher li des ci saison bi foofu ca Lyon. Ba tey mbokk ñu ñëw ci défenseur sénégalais bi di Amadou, non, di Mamadou Sarr. Mamadou Sarr nekk foofu sa Strasbourg, nekk défenseur. Moom nag actuellement ni nag Chelsea jënd na ko. Ba tax na rek gars yi ñu ngi naan montant transfert bi soo moytul dina toll ci 20 millions d'euros. Ba tax na rek gars yi ñu ngi naan nag Chelsea da koy jënd ba pare nag abalaat ko ñi nga xam te ne moom mooy Strasbourg ba fin saison mu soog a dem foofu ca Angleterre. Bu ñuy jógee foofu nag gars yi dugg biir Espagne, ki nga xamante ne moom mooy Carlo Ancelotti, moom nag jël na décision ne bu saison bi jeexee nag finalement nag day jóge foofu sa Real Madrid, ndaxte Ancelotti daal gars yi gis ngeen nag yaar na monument la foofu ca Real Madrid, ndaxte gis ngeen trophée yi nga xamante ni jot na ko fa jël, ak performance yi nga xamante ni def na ko fa, mu nekk loo xamante ni lu baax la. Moom daal jël na décision ne fin saison bi daal day jóge foofu nga xamante ni moom mooy Real Madrid. Mais daal waa Real nag ñoom ñi ngi naan Bu fekkee Ancelotti dem na, ki nga xamante ne moom mooy Xabi Alonso, Xabi Alonso nag, gars yi, xam ngeen ni moom moo nekk coach Bayer Leverkusen. Gars yi daal ñi ngi naan daal moom moo gën a jege pour remplacer ki nga xamante ne moom mooy Ancelotti. Mais daal ñi ngi topp information bi di xool nag ba xam bu année bi jeexee ba xam Ancelotti finalement dañ koy téewaat wala day dem. Mais daal en tout cas moom def na déclaration ne day dem, te Real nee nañ daal bu Ancelotti demee, ki nga xamante ne moom mooy Xabi Alonso moom moo koy remplacer. Ba tey mbokk, ñu ñëw ci tirage Coupe du Roi bu Espagne. Génn na nag muy tey ji. Ki nga xamante ne nag moom mooy tirage bi def nañ ko tey, muy Valence moo war a daje ak FC Barcelone, Leganés di war a daje ak Real Madrid, Atlético Madrid war a daje ak Getafe, Real Sociedad war a daje ak Osasuna. Mu nekk quart de finale yi nga xamante ni gars yi quart de finale yu neex lay doon, ndaxte xam ngeen actuellement nii championnat Italie bi gis ngeen dafa serré, mais coupe bi aussi tamit da ngay gis ni coupe club yu mag yi ba tey ñi ngi si. Ñu ñëw aussi nag ci club bii di Séville. Séville nag mi ngi réclame 30 millions d'euros Aston Villa ci Loïs Balde, Loïs Badé, waaw, nekk jeune international français, mu nekk latéral droit boo xamante ni gars yi booy bu am avenir la. En tout cas nag Aston Villa moo ko bëgg, ba tax na rek Séville ñi ngi si réclame lu toll ci 30 millions d'euros. Ba tey ñu ñëw ci Manchester United. Ñoom nag actuellement nii gars yi, xam ngeen Manchester nag ñoom club la boo xamante ne tey mu gagné, suba mu perte. Ba tax na rek Man U nag actuellement nag ñi ngi xool piste ki nga xam te moom mooy Douglas Luiz. Douglas Luiz nag actuellement nii nekkoon foofu sa Juve. Ki nga xamante ne nag moom mooy Manchester nag ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax ay dossier am, ba tax na rek gars yi ñu ngi topp ba xam transfert boobu dina am wala du am. Mais daal loolu ci mën dégg mooy Douglas Luiz mi ngi Juve, mais daal Manchester actuellement nii bàyyi nañ ko xel bu baax a baax. Ki nga xamante ne moom mooy ñi nga xamante ne moom mooy AS Roma, gars yi, AS Roma nag xam ngeen ni nag club la boo xamante ni gars yi bu ñu xoolee temps yi nag ñoom dañoo xaw a wàcc tuuti. Ñoom nag actuellement ni si mercato bi nag yëngatooguñu bu baax a baax, mais daal actuellement nii ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Devyne Rensch. Devyne Rensch nag gars yi soo matul nag dina ñëw foofu ci AS Roma, ndaxte mën nañu wax ni transfert pratiquement juboo am na ba li nga xamante nag moom moo ñëw def visite médicale moo des. Mbokk yi, may la wax ngeen abonné, partage. Li ñu leen andiloon tey ci Univers Sport. Ci kanam tuuti ñëwaat ak yéen ci yeneen information. Jaajëf.